Ma dédicacé leen loolu, mais li ñuy def nii moom ak xale yi. Jatu, xam nga loolu yëpp.
Léegi li leen mag lan la ñuy def? Li leen mag rek la ñuy def.
Ñu dem jëli xale yi li ñuy def, ñëwaat léegi. Ñu dem fa la ñëw. Voilà, donc voilà, ñu xool. Mooy li may wax léegi, xale yi li ñuy def nii moo leen mag. Xam naa ñoo di xool ay vidéo yu bari pour mën a imiter, mais lii lu am solo la. Maa ngi seen ay élèves yoo xamante ne ils ont des moyennes de 15, des moyennes de 16, des moyennes de 17. Nga gis leen noonu ñuy presté, di wane ne ñoom ñu ngi jàng waaye ñu ngi presté. Lii am na solo. Ah, léegi man sama problème sax xaw ma kañ lañ ko entraîné lii. Jëlal ma Moussa Faye, Moussa Faye yaram mi tàng na de. Ah, doy na waar. Maa ngi gis xale yoo xam ne dañoo timide. Soxna Fatou Laay, Soxna Fatou Laay Diop, laay laay la laa. Astou Fall moom seconde L la nekk, lu ko boole si seconde S bi. Ay ñoom Ulay Jaañ, laay laay la laa. Kële kan la? Penda Mbeng. Oh, kii kan la? Kii Awa Diop la. Waaw, kooku Awa Diop la, moo sol kap bi noonu nekk si kanam. Ñii ñoo ma làq, ñii ñoo ma làq, ñii ñoo war a jóge fii. Ñoom ñii ñoo ñu làq, ndeysaan. Lii doy na waar. Monsieur Libas, eh Libas, Libas. Doudou, eh ñii na leen di pousse waay. Voilà, donc voilà, donc xale yi ñu ngi noonu. Awa Diop la, moom laa wax. Soxna Fatou Laye Diop moo nekk si kanam noonu. Astou Fall moo sol lu weex topp si. Salamatu Mbeng moo si topp noonu. Penda Mbeng moo nekk ne leen si ginnaaw. Wala ma wala non, Walay Diagne, voilà, Ulay Diagne moo nekk rasaw noonu. Ulay Diagne moo rasaw noonu. Voilà, donc kii mel ni Leena Sila, moom la, Leena Sila la, Leena Sila la. Kële defe naa ne Oumy Samb la moom, suma juumul. Donc xale yi dañu sol ay cap, duñu neex a xàmmee. Waaye maa ngi wax ne xale yi ma ñoon laa yéegal nañ baar bi ba mu kawe de. Sama jatu mi fi mu nekk nii dafa sonn de. May mun a, may mun a, loo wax si xale yi?
Kontaan ndax seen prestation bi rafet na, chorégraphie moom kenn xaaru ko woon, wax dëgg fa neex Yàlla. Xale yi dañoo dégg sax nag.
Doy na waar, ah, doy na waar lool. Yow Fallou, lu la boole si match bi?
Mooy wis saafara yi.
Oustaz, Oustaz, Oustaz dafa mel ni moo leen ko jàngal de.
Daa mel moo leen doon jàngal.
Mooma.
Mooma moo tax mi ngi leen di encadré.
Moom la, Oustaz la, Oustaz la.
Oustaz daa mel ni chorégraphie bi dugg na ko.
Oustaz la.
Dugg na ko.
Caméraman, jëlal ma Oustaz. Caméraman, jëlal ma Oustaz boobu. Caméraman, caméraman, jëlal ma kooku.
Fàtte na sax ñu ko wër.
Voilà, defe naa ne bu ñu mayoon tuuti ñu mën a présenté. Voilà, moom laa doon wax léegi. Awa Diop moo nekk noonu si kanam, moo Soxna Fatou Laye Diop. Ñoom ñaar ñëpp Diop, mais doy na waar. Kii Oumy Samb la, moom la ñuy wane noonu. Penda Mbeng moo si topp. Defe naa ne ak Lena Sila ak Salamatu Mbeng. Li ma jaaxal mooy ay élèves yu timide rek. Li moo tax ñu sol casquette, li moo tax ñoom ñu sol casquette.
Ñu décompressé tuuti.
Doy na waar, ah. Donc je comprends pourquoi xale yi sol casquette, soxna Maimouna.
Rôle bee ko laaj.
Ay élèves yu timide rek laa fa gis.
Chorégraphie bee ko laaj, mais loolu Mais Fosco bi tamit loolu ci la bokk.
Non, ay élèves yu timide aussi, ah. Waaw.
Parce que dañuy mën a may élève opportunité pour mu génne li Talent caché bi nekk si moom.
Merci beaucoup, talent caché bi.
Talent caché bi nekk si moom.
Surtout ça, surtout ça.
Dañuy permettre ñenn ñi nga xam ne dañoo bëgg wàllum way ñiy way. Ñi nga xam ne dañoo bëgg wàllum jouer série ñiy jouer série.
Ok.
Ñi nga xamante ne dañoo bëgg wàllum fecc tamit daal di fecc. Ku ne dañ lay may, dañ lay jox occasion pour nga génne li nekk ci yow, talent caché bi.
Pour nga génne li nekk si yow, muy talent caché. Am na ñu bari, voilà, les applaudissements s'il vous plaît. Les applaudissements s'il vous plaît. Li nga wax am na solo parce que léeg-léeg élève mën na nekk di jàng, am ay talent caché.
Caché, waaw.
Du xam ne lii mu ngi si moom. Mais du xam ne léeg aussi mu ngi si moom.
Waaw, nit ku ne sax da nga
École bi moo ko may opportunité mu génnee loolu. May ma.
Dëgg la, waaw. Te nit ku ne da nga am talent caché.
Effectivement.
Soit da nga koy bëgg exploiter wala nga nëbb ko rek. Parce que nit ku ne li nekk teew yaa koy jéem a exercer, nga travailler ko ba génne ko. Te élèves yaa ngi ciy, ñu ngi ciy jàngat bu baax ci
Dëggantaan, dëggantaan. Tey boo xoolee élèves yi di prester, ñi si ëpp si ñoom, boo leen fekkee école, du ñu wax.
Foogee, waaw.
Ñi gënoon yëngu moom ngay yaakaar sax ñooy ñëw prester. Parce que xëy na ñoo gën a yënga wala ñoo gën a peut-être, ni ñu koy waxee, ñime ay nit wala yu mel noonu. Mais tey boo xoolee ñi ëpp si ñi di prester, ay élèves yu timide lañ, mais ay élèves yu excellent lañ, surtout ça. May mun a.
Parce que ñoom boo seetee ba ci biir duñu ko dañu duñu jaawale lieu foo ak lieu jàng. Comme que instant bi dañoo woote foo. Ku ne da ngay wane sa bopp. Nga daal di foo. Mais bu ñu delluwaatee, waaw, divertissement.
Divertissement la.
Da ngay daal di divertir. Bu ñu delluwaatee école, nga xam ne fii milieu jàng la. Nga concentré wu ci lëf indi daal.
Waaw. Donc mais mun a def naa loolu am na solo. École mu ngi nekk di wane ay plan talent caché. Tey boo xoolee ñii li ñu wane fii, bu doon woon lii, bu la waxee ne ñii mën nañu lii, doo ko gëm.
En plus ay jàngkat lañ.
Surtout ça.
Ay jàngkat lañ.
Surtout ça.
Ñu ngi jàng. Am nañ talent. Ñu ngi différencier la part des choses.
La part des choses. Effectivement, bu jàng jotee ñu ngi jàng.
Ñu ngi jàng.
Waaye bu divertissement jotee ñu def ko. Dafa mel ni xam nañ fi ñu war a fowee ak fi ñu war a jànge. Loolu nag dafa war a am solo. Ñàkk ko ràññaale lan lay def si élève? Ñàkk a ràññaale fi nga war a fowee ak fi nga war a jànge, soo ko ràññaalewul, soo ko xamulee, lan lay def si yow? Lan la mën a def si yow en tant que élève?
Loolu boo ko defee, sa lépp foo nga koy jàppee. Boo mënul différencier la part des choses, lépp loo dugg da ngay yaakaar ne ay foo la, parce que doo si def sérieux, doo ko jox gëdd bi mu war a àndal, doo ko si def. Moo tax instant yi xale yi faanaa leen sax.
Am na solo. Ñàkk ràññaale fi nga war a fowee ak fi nga war a jànge, loolu erreur la. Soo ko defee, en général doo si génne. Fo mi day ëpp doole njàng mi, ndax jàng ak fo àndul. Boo jàngee mën nga noppalaku, divertiru, waaye du instant bi ngay jàng si nga war a fowe. Loolu boo ko defee, sa xel mi du jàpp dara. Mbokk yi, élèves yi, encore une fois ñu ngi leen di lancer message boobu. Am na moment boo xam ne divertissement la laaj, am na moment boo xam ne da nga war a libérer sa esprit, am na moment boo xam ne da nga war a jàng, am na moment boo xam ne da nga war a concentré wu, am na moment boo xam ne da nga war a lëlu, da nga war a wéet, da nga war a dem si li nga xamante ne nii moom mooy si vers l'essentiel. Loolu nag bu fekkente ne ràññaalew ñu ko, dafay am li nga xamante ne moom mooy problème. Ñu ngi saluer bu baax corps professoral bu Xaadim Rasoul, bu Xaadim Rasoul noonu la defe naa mooy monsieur Kayta ak ñi mu àndal. Def nañ acte bu rafet, ñëw bokk ak ñun suñu fête. Def naa ne loolu dafa nekk lu ama ama am solo. Voilà, donc ñu ngi préparé li nga xam ne mooy deuxième mi-temps bi. Voilà, xale yi ñooy presté ba léegi. Xam naa quelques minutes, dans quelques minutes ñu démarré li nga xamante ne moom mooy li nga xam ne mooy deuxième mi-temps entre les cours privés Seydina Mandione Laye et école Khadim Rasoul. Soxna Jatu, Soxna Jatu, bu xale yi presté ba pare, defe naa ne après li nga xamante ne moom mooy match de gala bi, defe naa war nañu ñëwal si après match de gala bi, après prestation xale yi tamit, lan mooy li nga xam ne moom mooy topp si programme bi? Ndax dawraa bi ni ñooy ñëw wala am na pièce théâtrale bu mën a ñëw wala léet? Waaw, lan moo si topp, Jatu?
Deuxième période du match de gala bi muy ñëwaat. Après début grande finale bi.
Après grande finale bi moom mooy ñëw. Donc bu fekkente ne match bi jeex na directement, amul prestation, finale bi moom mooy ñëw directement.
Waaw.
Ah voilà, donc comme ni mu ko waxee léegi, bu fekkente ne discours directeur bi jàll na ba pare, li nga xamante ne moom mooy invité yi ñu am ñu ñëw école yeneen yi, bu fekkee ñu ngi fi, dañu jàllale seen discours. Ñoom bu ñu paree, théâtre ñëw, Bu ñu paree foofu, passage ethnie lébu ñëw. Bu passage ethnie lébu ñëwee ba pare, li nga xamante ne nii moom mooy match bi doo ko ñëw. Match de gala bi mu ngi daw, dañu anticiper loolu, dañu changer programme bi, génnee ethnie lébu bi, dugal match de gala bi. Donc foofu, à la place du match de gala, ethnie bi moom mooy ñëw après, incha Allah. Voilà, donc soxna la ci loolu la. Voilà, dans quelques instants, on va entamer li nga xamante ne nii moom la deuxième mi-temps entre les cours privés Seydina Mandione Laye et école Khadim Rassoul. Merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup. Ool ma leen ñu ñëw fii, ool ma leen, ool ma leen. Ool ñëpp ñu ñëw.
S'il vous plaît, rappelez-nous le programme.
Ñëpp.
Remercions les élèves de la seconde S.
Waaw, bu la neexee jógal. Soufflé tuuti ñëwal. Soufflé tuuti ngeen ñëwal. Soufflé tuuti ngeen. Soufflé tuuti ngeen ñëwal.
Mën nañu jàng, mën nañu fecc. Waaw, ndekete école bi ñoom man américain la, da nga fàtte. Ama américain. Du ma jàngal ku dul américain.
Bokkante leen ko rek, ñëw leen bokkante ko rek. Bokk nee leen toog fii, nee leen àgg si suuf. Ah, Fati,